Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu doore ko rek ak faatub danseur bi nii di Abdou Aziz Ba, ñu gën koo xam ci Aziz Dabala. Moom nag ak benn jarbaatam buy wuyoo ci turu Waly, ñoom ñaar ñëpp nag ñu fekk leen ci appartement, ñu daal di ñàkk seen bakkan. Mbir mi nag sax daanaka démb ci talaata ji waxtuy 22h jëm 23h lañ ko daal di découvrir. Mbir mi nag sax bi mu amee niki noonu la ñu woowee ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police, ñoo ànd ak waa police scientifique daal di ñëw def constat wu mbir mi. Waaye itam nag foofee bëri woon loolu ay nit, ñëpp am njàkkare ak tiit ci mi ni nga xamante ni noonee la mbir mi demee. Ndax nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di Aziz Dabala, bu ñu ñëwaatee ba tey ci ay xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko ci ay mbokkam, nee nañ ñoom daanaka dimanche lañ ko gëj a jot. Yaayam saa itam moom moo existe daal ngir ñu daal di xool ci lan la nekk. Ab frère am nag moom moo dem rek daal di découvrir mbir mi. Noonu nag lañ daal di wooyee ña nga xamante ni ñoom ñoo di police ak sapeur pompier. Moom nag ab faatoom jamono bi nekk lu nga xamante ni lu luus la, waaye itam bëri ay question yu nga xamante ni ñu ngi ko ciy posé wu. Ndax nag moom ak jarbaatam yëpp daal lañ daal di fekk ñu daal di génn àdduna ci anam bu doy waar. Jamono bi nag enquête bi mu ngi law ba tey nag mënaguñoo xam ba xam meurtre la wala itam moom moo doon jàppante ak kooke di jarbaatam. Lu ci mën tam daal jamono bi ñu bëri nag itam ñëwaat ci jikkoom, ndax ñoom nag jàpp ñu ne ko Aziz nit la ku nga xamante ni dina am problème ba yi mënti am. Askan wa nga xamante ni nag ñoom ñoo yee foofu ak ahlul musique nag, ñoom ñëpp daanaka démb nag ci alarba gi nekkoon bis bu nga xamante ni bis bu tiis la ci ñoom. Leneen itam lu nga xamante ni daal luus na ci mooy moom mi di Abdou Aziz, ci compte TikTok am itam gis nañ daal ab vidéo bi nga xamante ni dañ koo publier ci altine boobee nga xamante ni sax boobee daal fekk na mu daal di génne àdduna. Kan moo daal di publier vidéo boobu ci li nga xamante ni itam moom moo di compte TikTok am? Loolu itam jamono bi ba tey rek ñu bëri ñu ngi koy waxtaanee, waaye nag police moom ak xarañteem ku ne xam ne daal bis bu toppee li nga xamante ni daal moom mooy trace yi dinañ teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di def. Moom Aziz Sa itam mu nekkoon nit ku nga xamante ni yàggoon naa ñaawlu ni ñuy reyee nit ñi ci ab vidéo bu nga xamante ni sax daanaka bokk na ci vidéo yi mujjee def doon ñaawlu rek anam bi nga xam ni noonu la ñuy reyee doomu aadama yi. Moom sax demoon ba joxe ndogal ni yoon dafa war a jël ab décision bees, moo di Sénégal fii képp ku nga xamante ni daal rey na nit ñu daal day rey. Moom Aziz nag daal di dem bàyyi njàkkare artiste ak yaayam ak ay magam ak rakkam, ñoom ñëpp daal benn kàddu la, ñàkk nañ daal ku nga xamante ni mënatuñoo amati fenn fii ci kaw àdduna. Ba tey rek itam ñu des ci wàllum musique, daal di wax itam beneen mbir muy mbiru Sidi Diop. Moom nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal defere nañ ko, am na lu nga xamante ni bees na ci enquête bu nga xamante ni am maanaam police amaloon na ko jëmale ko ci moom. Moom nag Sidi Diop sax li ko andi rek moom moo di 19 août waxtu 1 heure du matin daal lañ doon def ab patrouille, gendarmerie sax moo doon def patrouille boobee, daal di jàpp ab oto bu nga xamante ni daal marque Benz la, moom moo ko doon dawal. Oto boobee sax daal di jóge foofee ca diwaanu Gambie, waaye nag dañoo nemmeeku woon ni que amul woon benn kayit du carte grise. Moom sax itam yorul woon li nga xamante ni moom moo di permis. Moom nag sax bokku na itam ci li nga xamante ni moom moo ko daaneel, moom moo di nee na dañoo sàccoon permis, te permis boobu sax daanaka moom fële ca diwaanu Gambie la ko amee woon. Loolee nag sax nekk lu nga xamante ni daal xaw naa luus ci kanamu ñii di maanaam waa gendarmerie. Noonu nag lañ ko daal di yóbbee ba niñ ko jébbalee procureur. Moom nag liñ ko daal di placé sous mandat de dépôt daal moom moo di ñàkk yor ay kayit, waaye itam ñàkk yor li nga xamante ni daal moom moo di permis de conduire. Mu war a jënoon nag ak àttekat bi le 26 août bu ñu jëm. Loolee nag sax nekk lu nga xamante ni jamono bi dafa dëppoo ak dogal bi nga xamante ni jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi mu ngi koy def, moomu daal fexe ba képp ku nga xamante ni daal yaa ngi def ay infraction ci kaw tali bi ñu daal di lay amal ab kugal bu méttee métti. Ñu daal di àddu itam ci mbir bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko diggante 20 août 2024 jëm 21 août. Loolee nag sax nekk nag mbir mu nga xamante ni daal ñii di armée bi daal lëkkaloo ak gendarmerie ñoo doon def daal ay opération ca diwaanu Sénégal, daanaka lu mel ni Toubacouta, Foundiougne, Sokone, Thiaroye, Hann ak Diamniadio. Loolu lépp nag daal ki ko xamante moom moo di le lieutenant colonel Ibrahima Ndiaye di chef division de la DIVCOM. Bilan bi nga xamante ni daal def nañ ko moom moo di maanaam 53 nit yoo nga xamante ni daal ay candidat immigration irrégulière daal nañ leen jàpp, yoo nga xamante ni daal ñoom lenn rek moo nekkoon seen bébét, moom moo di bëggoon dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Ci seen biir nag am na sax lu ëpp ñeenti jigéen ñu nga xamante ni daal daanaka ñoom ñëpp dañoo ëmboon. Gendarmerie nationale nag di ñaax rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi ñu gën a prudent ci jamono bi nga xamante ni jamonoy màggal Tuuba la. Ñoom nag jamono bi taxaw temm daal di mobiliser seeni ay moyens ngir fas yéene aar kaaraange askan wi ci màggal bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Lu ci mënti am daal itam jamono bi def ko ñaawteef daal bu ñu moytuwul yoon dina dal.
Seen kaw, rawatina nag ña nga xamante ni li leen tax a jóg rek moom moo di faat bakkanu doomu aadama yi. Ndax nag jamono bi gendarmerie ak police fas yéene nañoo def fan yi ni ñëw ay opération yu nga xamante ni daal képp koo xamante ni sa maanaam daloo seen xel daañu la jël arrêté la ngir def ci yow ay enquête. Ñu daal di wax àddu itam beneen mbir, moom moo di diggante ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne ak kii di Pierre Goudiaby Atepa. Moom Madiambal Diagne nag daal dinay wax ni kat jot na ab convocation bi nga xamante ni nag Direction de la surveillance et du contrôle des sols, muy DSCOS, ñoom ñoo ko amal. Moom li mu xam ne sax moom moo di altine yam ak 19 ci weeru août bu weesu daal daat nay maanaam dem fekk daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa DSCOS ngir waxtaan ak ñoom ñeel nag ab convocation bu nga xamante ni daal jot na ko. Moom nag li mu xam ne daal moom moo di kër googu nga xamante ni dañ ko nar a maanaam yàq foofee ne kër gu nekk en règle la. Li mu bëgg rek moom moo di ñu gën a bàyyi xel daal yenn jaxase yu nga xamante ni daal ñu ngi koy amal digganteem ak Pierre Goudiaby Atepa. Nag jamono bi nekk lu nga xamante ni daal xaw naa lus loolu. Ñu ngi ñuy xamal ni que sax ñoom ñaar ren ji bu ñu moytuwul duñu ànd ci seen vacances bopp. Moom mii di journaliste bi nag ak architecte bi daal jamono bi ñoom ñaar seen diggante sagar mi ngi ciy xeeñ lool. Madiambal Diagne sax dafa jàpp rek moom mii di Pierre Goudiaby Atepa daf ko nar a yàqal daal lii di liggéeyam. Ay fan des ci li nga xamante ni moom moo di màggal Tuuba, démb ci àllarba ji foofee ne ci diggante Thiès ak Xombol daal ab accident bu métti métti moo fa daal di am. Ndax nag ak kaar njaba njaay ak kaar ab kaar Njaga Njaay bu nga xamante ni daal dafa doon dem foofee ne ci diwaanu Touba Mbàkke daal moom moo daal di saaraan ba xalangu. Loolu nag nit ñu bëri ñoo ci nekkoon, waaye itam sax am na ci ñu nga xamante ni jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Sapeur pompier sax moom mujjee ñëw daal di leen di dimbali. Oto boobu sax nee nañ daal dafa amoon lu nga xamante ni moom moo di problème technique. Loolee sax moom moo waral ab ponom daal di toj. Noonee sax la oto bi daal di saaraane. Accident yi nag di wëy ni di am ci atum bi nga xamante ni moom moo di fanweer maanaam 130eelu édition bu nga xamante ni daal moom moo di Grand Magal de Touba. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni daal waa Brigade nationale des sapeurs pompiers def nañ ko daal, lu ëpp 94 l'accident de la circulation daal nay am, ñeenti nit daal di ci ñàkk seen bakkan. Kàddu yooyu nag nga xamante ni moom moo di capitaine Yatma Dieye moom moo ko daal di joxe. Moom nag nee na sax ci 2 fan det daal am nañ lépp 154 intervention yu nga xamante ni daal 94 yëpp daal ay accident yu nga xamante ni accident de la route la. Loolu nag sax 314 nit daal ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu, waaye itam nag ñeenti nit daal di ciy ñàkk seen bakkan. Ñoom nag jamono bi li ñuy ñaax li nga xamante ni moom moo di askan wi daal, rawatina ña nga xamante ni ñoom ñoo dawal oto, ñu gën a bàyyi xel lii di tali bi. Ndax nag yenn saay bu tooyee itam oto yi yenn saay mën nañu am ay jafe-jafe ngir daw. Loolu sax mën na andi la nga xamante ni daal moom moo di seenub accident yi. Ci ñàkkum ndox itam bi nga xamante ni moom moo am foofee ne ca diwaanu Touba, waa sapeur pompier itam daal jamono bi mobilisé nañ lépp 18 camion yu nga xamante ni ay camion citerne la, ak itam daal 14 camion yu nga xamante ni daal am na lu ëpp 30,000 litre, ak itam ñeenti camion yu nga xamante ni daal am na 10,002 litre yoo xamante ni daal pour dimbali ña nga xamante ni ñoom ñoo ñëw foofu te doon am ay jànkonteel jafe-jafe ndox. Mbëkk mi itam di wëy di am fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag gis nañu ab gaal gu nga xamante ni daal fii nii la jóge woon ci diwaanu Sénégal. Gaal googee nag moom moo daal di teer foofee ne ci diwaanu Maroc. Foofu sax gaal gi daanaka ñu gis ci daal 17 nit yu nga xamante ni dañoo daal di ñàkk seen bakkan, waaye itam ñett ñoom sax nekk ay jigéen. Ñoom sax daanaka nag bu ñu xoolee ci seen biir daal amoon na ci itam ñaar ñu nga xamante ni ay Sénégalais la ñu nga xamante ni daal daan nañ leen di identifier, waaye itam nag mu am ci daal ñu nga xamante ni ñoom ba tey jii nii kenn mënagu leen a identifier daal. Waaye nag gaal googee ñoo ngi ñuy xamal ni que mi ngi jóge woon fii nii ci diwaanu Sénégal ci début mois d'août bii nii. Mbëkk mi nag ba tey rek di wéyandi di wane boppam, rawatina nag ay gaal yu nga xamante ni ñu ngi jógee diggante Ndar, Kayar ak Saint-Louis. Loolu nag sax ñu ngi ñuy xamal ni que gaal gi nga xamante ni daal moom moo mujjee atterrir mu ngi ñëw foofee ne ci 100 kilomètres bu sud de Dakhla. Loolu nag loolu moo waral sax autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Maroc dene nag daañu def seen ket lay kattan ba daal di mobiliser ña nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk ci seen bakkan, mën leen ràññee pour mën leen rapatrier fii ci diwaanu Sénégal.
Ay fan de desoon ci màggal Touba, gannaaw ba nga xamante ni moom jiitu réew mi demoon na fa, keneen ki fa dem itam moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di président parti Pastef di Ousmane Sonko. Moom nag daal di dem rek démb ci demin bu nga xamante ni daal moom xalif général des mourides rafetlu la ko loolu. Moom Ousmane Sonko sax yëkkati ay kàddu cant demale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, ci maanaam la nga xamante ni daal maanaam dimbali woon na ko ci jamono ba nga xamante ni daal nekkoon na kaso. Moom nag sax dem bay ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni dund na ko, waaye itam kii di Serigne Mountakha gestu na ko saa su nekk rek. Moom mi nga xamante ni nag moom Ousmane Sonko sax, Sëñ Bass Abdou Khadre dem ba koy wane ni ko daal njàmbaarte bi nga xamante ni amal na ko ci diir bi nga xamante ni nag natt yëpp jaloon na ko. Moom Sëñ Bass Abdou Khadre daal dem bay ne Ousmane Sonko daal saalitul benn yoon ci jafe-jafe yi nga xamante ni daboon na ko ba mu juraloon ko kaso. Moom nag kii di Ousmane Sonko daal, Sëñ Mountakha Bassirou dem sax ba koy woowee Seydina Ousmane Sonko ca jamono ba nga xamante ni daal am na kenn ci jotalikat yi doon ko woowee président Ousmane Sonko. Moom nag sëñ Mountakha mel ni daal ko nga xamante ni bëgg na lool ci taxawaay bi nga xamante ni moom mii di Ousmane Sonko am na ko jamono bii nii. Ousmane Sonko nag gën a feddaliwaat digganteem ak Touba, waaye itam këru diine yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Kàddu yi nga xamante ni daal yëkkati na ko moom moo di rek seen bébét moom moo di fexe daal ba defar réew mi, waaye itam sax loolee dem na bay seedewaat ay kàddu seede yu nga xamante ni moom njiitu réew mi ci yoon bi nga xamante ni mu ngi doon ñëw ci Touba. Loolu lépp moom moo nekkoon seeni waxtaan. Moom nag ci fàttali mbooloo bu takkoo takku daan na koy teeru ci dëkk bu sell benn di Touba ci ginnaaw 2 fan rek yu nga xamante ni moom moo desoon ci màggal Touba gi. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen ñaanal bésu jàmm. Jërë ngeen jëf.